Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bëggoon koo xamal murit yëpp ndigal li jëm si lépp ak defar rek. Xam naa li nu si dugal nag ak xër la ak bëgg lu baax rek. Mooy danoo gis si kilifa yi ñoo ko wax ni danoo gis si internet bi ñoo xam ne dañuy jël ginaar yi wala ndawal yi di ko téye di photo ak moom. Loolu nag ñi ñu koy yët rafetlu wuñ ko, sëriñ bee rafetlu ko. Di yëkkati ak ginaar gu ñu togg ba noppi téye ko di photo di ko dugal si TikTok wala Facebook, loolu moom taxut ñu jóg moom. Loolu nag sëriñ bi nee na daa bëgg nu bàyyi ko, ku ko doon def rek bu ko defati. Loolu la sëriñ bi wax. Ñi nga xam ne ñooy jël mattit, waa matt ma seetlu nañ ni ñi war a am benn saam dañuy dem léeg-léeg ñaari yoon ba ñetti yoon di jël ay saam, te matt mi kenn ku ne gis na ni mu mel. Ñu bëggoon kenn ku ne saam ba nga la nga tollool si ay saam, nombre cin ba nga am nga yem si saam yooyu te bañ a def leneen lu wuteeg loolu. Loolu mooy yaari ndigal yi fi ñëwoon léegi. Li si des mooy ñu góorgóorluwaat, gën a farluwaat rek si toggin wi ak sellal gi ak dal gi rek ba mu mel ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñi jël ci li añ yi nañ jege si.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.